Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Qaalu subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakim. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñoo leen di siyaar waat biir. Xam naa ne sax su ma dugalee yëpp dañu wax ne xanaa sama yaram moo tàng, waaye xanaa li mu gëj gi ma gëj si groupe bi moo waral loolu. Gëj gi ma gëj dugal jàngale bi ma gëj jàngale ci groupe bi rek moo waral loolu. Moo tax tey ma bëgg a profité dugal yu bëree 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 bëri, incha allah rabbi. Di leen wax lu si waay jëfandikoo rek, yàlla na si yàlla def barke. Ndax xam naa ne dañuy wax ne sama yaram dafa tàng, waaye man maa leen ko diggoon, wax leen ne ba koor gi jàllee rek ba liñ ci war a def lépp ñu def ko. Di ñaan borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu rek bañ ñëwaat ak jàmm, si jàmm ak xéwal ak wér-gi-yaram rek. Buñ ñëwaatee danañ gën a yaatalaat bu baax a baax a baax. Tey nag ismillahi ansam bii ma indi nii muy bismillahi rahmaani rahim, faidatu risqi, muy njariñu wërsëg, wa jalbil maali, ak liy ñoddi alal. Mu ne taktabal ayaati wa hiya haasi. Mu ne da ngay bind ayaat bi. Ayaat bi nag mooy afaraytum ma taxrusun. Afaraytum ma taxrusun mooy nekk suratul waaqia. Danga koy bind 1000 yoon. Soo paree nga bind afaraytum ma taxrusun, moom itam nga bind ko 1000 yoon. Soo paree nga bind afaraytumul maa allazi tasrabun. Soo paree nga bind ko 1000 yoon. Soo paree nga bind afaraytum naara allati tuurun, nga bind ko 1000 yoon. Lii nag mën naa ne metti na, mën naa ne méttiwut, waaye koo xam te ne si yaa ngi sa poos rek waaw, ndax mën naa ne méttiwut. Fii moom dara méttiwut, ndax muy góor gi, sama góor gi li ma daan wax rek, muy sama benn góor bu nekk waalo, ginnaaw boo demee ba kër Momar Sarr nga dugg ci àll bi. Waaw, góor gi nag dama fa daan dem lu bëree bëree bëri. Bu ko defee mën naa ma yow Tuubaa nga jógee, fi nga jógee sori na de. Waaw, bu ko defee ma ne ko lum sori sori rek, ginnaaw boo xëyee rek, boo jëlee oto moom lum sori sori foo bëgg a dem da nga fa dem. Waaw, mu ne ma poos moom, mu ne ma wax nga dëgg. Waaw, mu ne ma wax nga dëgg, yoon wi sori na moom, waaye poos bi moom soriwut. Waaw, foo bëgg a dem ci àddina bi rek, boo yoree ci xaalis, incha allah rabbi mën nga faa dem. Waaw, loolu ginnaaw loolu nag li waral loolu mooy secret bi rek. Lu mu bëri bëri secret ba la jox, lu mu bëri bëri bëri, waaw, da nga siy def yitte. Waaw, yitte bi nag mooy bu fekkee mën ngaa bind, nga bindal sa bopp. Soo bëggee mënoo bind, nga jël lu tolloo quatre donga daara yi nga xamante ne si mën nañ bind lool, nga jox leen ku nekk, nga neexal leen neexal gu duun nag. Waaw, wala nga neexal leen neexal gu duun, waaw, ñi bindal la ko. Ginnaaw buñ la ko bindalee ba pare, dégg nga maam, nga bind xaatim bi. Fekkee mën ngaa bind, fekkee mënoo ko bind itam nga jox ko la ko bindal, koo xam ci dana xam dugg yu yëpp nag, mu bindal la ko comme ni ma ko bindee nii. Su ko bindee nii ba pare nag, mu wërale si ñeenti aayaat yi mu bindoon 1000 yoon, muy afaraytum naara lati tuuruun, afaraytum maa tahrusuun, afaraytum maa allati tasrabuun, afaraytum maa tumnuun. Ginnaaw bu ko wëralee ñeenti afaraytum yi nag, incha allah rabbi nga def ko xàmbu. Xàmbu nag mooy nga def ko si benn ndaa wala benn soo boo xamante ne si danga ko ci xooj. Soo paree incha allah rabbi nga wut li sunguf suñ naan bëri wengal, bëri wengal, sunguf suñ naan bëri wengal moom nga ci def. Am na ñu naan ko timin timin, waaw, waaye lépp rek, ndax am na ñu naan ko timin timin, ñu naan ko bëri wengal, moom ngay wut. Soo paree itam nga wut suuf xorondom. Suuf xorondom bi nag boo ko dee wuti da ngay yóbbaale pepp. Waaw, incha allah rabbi pepp nga jàng si fa ñetti fatiha, pepp mi wala sànqal nga jàng si ñetti fatiha, dégg nga maam, nga ñaan ci sa soxla, nga daak ci tifli. Soo paree nga wis ko si xorondom yi. Ginnaaw boo ko wisee ba pare nag nga soog a tibb suuf xorondom ñëw. Soo ñëwee am nga timin timin bi muy bëriwengal, am nga suuf xorondom. Soo paree da ngay dem wut uti suufu marché ak suufu jàkka ak suufu garam place. Soo mënee am suufu teen itam baax na, ak suufu géej. Waaw, yooyu moom boo ko amee baax na, boo ko amul itam baax na, waaye na nga l'essentiel mooy suuf xorondom bi na nga ko am.
Ak bëri wéngal bi ak suufu marché ak suufu jàkk. Waaw, suufu teen ak suufu géej boo ko amee baax na, boo ko amul baax na. Waaye yooyu ma la wax moom na nga góorgóorlu ba am ko moom jëfewut sax. Suufu marché, suufu jàkka, suufu xorondom moom loolu jëfewut. Waaw, loolu jëfewut. Ginnaaw boo amee yooyu pare, nga ñëw nga def ko ci saafara si, nga wut parfum bu ñuy wax binti sodaan. Waaw, parfum bu ñuy wax binti sodaan, magasin yi dañ koy jaay, jaaykat parfum yi boo leen ko waxee danañ ko xam. Soo ko defee nga ut si, nga sotti ko saafara ba mu saf sàpp, incha Allah rabbi. Nga tëj ko, nga tëj saafara ci 7 jours, wala nga gas ko suul, wala nga tëj ko, loo ci def rek baax na. Ginnaaw boo defee noonu ba pare, semaine bi ngay tëj saafara si, heure boo xëyee da ngay wird afaraytum maa tumnuun, nga wird ko 1000 yoon. Soo paree nga wird afaraytum maa taxrusuun, nga wird ko 1000 yoon. Afaraytumul maa allati tasrabuun, nga wird ko 1000 yoon. Afaraytum naar allati tuuruun, nga wird ko 1000 yoon. Wird moom bariwut. Waaw, ayaat bu nekk da nga koy wird 1000 yoon pendant 7 jours. Bu 7 jours yi matee nag, nga tàmbalee sangoo saafara si. Saafara si nag di nga am 14 jours nga di ko sangoo 14 jours. Waaye itam heure boo ko dee sangoo itam day ànd ak wird bi. Waaw, wird bi day ànd ak wird bi. Heure boo sangoo ba pare nga wird ayaat bu ne, nga wird ko 1000 yoon pendant 14 jours, incha Allahu rabbi. Ah, da nga am bayra bu saf sàpp de moom. Waaw, lii nag maa ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala, képp koo xam te ne ci bala moo jëfandikoo lii, na ut kaaraange. Waaw, kaaraange gu dëgër, ndax lii moom bu ci pare, incha Allah rabbi, dana am bayra, mu neex ko mu naqari ko. Waaw, ndax lépp alxuraan la. Lii bu ci pare dana am bayra par la force, mu neex ko mu naqari ko. Moo tax maa ngi ñaan kayfiyaat bi, mbooleem ko am si mi ngi koy utiliser rek, wala mu ko utiliser, na ut bayra ba pare. Waaw, na ut kaaraange gu dëgër gu dëgër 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 dëgër. Waaw, su paree mu soog a def lii. Waaw, kon wasalaam ala man tabal huda. Bii dama ko indi sax, waaye dama see tiit sax, ndax damaa xam ne bayra bi moom kenn ëttanu ko. Bayra bi moom kenn ëttanu ko. Boo génnee foo jaar def buur bi moom, bi bayra bi kenn ëttanu ko. Moo tax dama see insister ba sonn, waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek, xam-xam moom jàngale rek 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 lay jëriñ. Waaw, fa kullu man xad baxila bi xilmihi fa innahu xablal mamaat yubtala. Képp koo xam si nay na ci xam-xam, ëllëg yawmal xiyaam bala moo faatu Yàlla dana ko natt. Loolu nag ba ma ko liiree ba tey, mu mbooleem xam-xam yi nga xam te ni Yàlla dénk na ma ko, danaa ko partage ak jaam yi. Yéen tamit di leen wax ngeen gën di wéy di abonné, di ñu topp suñu page YouTube bi. Pour yéen ñi nga xam te ni mënu leen a jotee si groupe WhatsApp bi, topp leen si YouTube bi rek. Incha Allah rabbi dana leen jàngal, indi leen ay ismu, indi leen turu, indi leen ay talsam, indi leen ay xeet xawaatim, muy muxamas, muy musallas, muy rabba, ba ngeen kontaan. Waaw, dañoo bëgg jullit di kontaan rek. Waaw, moo waral lii, incha Allah rabbi. Kon wasalaam ala man ittaba'al huda, ñëwaat ak yéen ci yeneeni secret.